Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru 7 waxtu yeeg télévision Futurs Médias. Xibaar yi bokk na ci tey Senelec, këru courant gi, am na njiit lu bees, Pape Dieng lay wuyoo. Moom Pape Dieng nag moo daal di fa wuutu Seydina Kane ma ko jiite woon ba file. Liggéeykat ya rafetlu wunu lu jëm ci dogal bi. Keneen ku ko rafetluwul ba tekki ndombo tànkam, président conseil d'administration Senelec, Cheikh Tidiane Mbaye. Université Cheikh Anta Diop Ndakaaru Claudel, jigéen ña ñu bari dañoo takk seen i bagage ak laam-laamee gi jëm ci roplaan bu fa war a daanu tey, waral restaurant ya daanaka gisuñu fa ñu bari ci étudiant tey jile. Daniel Diouf nga fa woon. Wàllu wér-gu-yaram, 5 milliards yu ca ñëw ngir taxawu Sénégal askanam ci wàllu paju mi ci ndimbalu USAID. Wàllu kon ni ñu ko waxee paju meek lu jëm ci communication gi, soxna Awa Marie Coll Seck mi nu dénk secteur bi di wér-gu-yaram rafetlu lu ni mel. Mali daañu leen fa demal ak ndawal TFM Barka Ba. Waxtaan dox na fa diggam ak Boubacar Boré bu mouvement Doomi Mali. Ab diir ñu teewoon ko ci kaso bi, ginnaaw si lañu ko ba ndax ñàkk firnde ci tuuma yu ko toppoon gannaaw cong gunu fa amaloon jëm ci président ba Dioncounda Traoré. Tàggat yaram, Ibou Diouf la ñu ci àndal, dina ci bokk wàllu CAN 2019 ba ak Sénégal na mu ci amee yéene nekk ki koy organiser ndoor réewum Gambie. Foofee ministre Gambie bi yore wàllu tàggat yaram rafet lu koy xaar, mu ne kilifa Sénégal jokkoo ci ak ñoom ci bataaxal ngir ñu xool anam yu nu koy defee boobee lëngoo ngir organiser Gambie Sénégal CAN 2019. Ñu dooree xibaar yi ak accident bu yéeme bëccëgu tey gi ca tunnel Soumbédioune. Benn borom camion fa dugg ne juux këpp fa ca biir. Moom nag rëcc na ci musiba gi, chauffeur bi, waaye nag camion boobee këpp ci biir tunnel Soumbédioune ab diir jur na xataay ci circulation bi foofee, oto yi demuñ dikkunu, nekkoon fitna dëgg bu wér ci ñoom. Aminata Mbaxe Sow. Du ñàkk xëy na dinañ ci àndaat ci yeneen i jamono waxtaanee leneen wàllu courant beeg Senelec bi am njiit lu bees, Pape Dieng lay wuyoo. Pape Dieng mu ngi fa wutu Seydina Kane ma fa nekkoon boobaak léegi. Liggéeykat yi nag rafetlu wunu tànneef li, rawatina ñu ne ba nga xamante ni moom Papa Dieng daa jiite ab société bu yëngu ci wàllu joxem compteur ñeel Senelec. Kon bu ñëwee tey jile jiite ko, li ñu naan conflit d'intérêt lu fa mën a juddu la. Président conseil d'administration Senelec moom faf tekki ndombal tànkam, Cheikh Tidiane Mbaye ba wane ci ñàkk àndam ci dogal bi. Fatou Bintou Konté la ñu ci àndal.
Société nationale d'électricité du Sénégal, Sénélec, am na njiit lu bees, Pape Dieng lay wuyoo. Moom mu nga wuutu ca bopp ba ki nga xam ne moom mooy Seydina Issa Kane. Mu di décision boo xam ne neexul dara ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey, tegati ci nag ki nga xam ne moom mooy président conseil d'administration bi di Cheikh Tidiane Mbaye. Moom sax daa faf démissionné ba pare nag nanguto woon signé procès verbaux bi nga xam ne moom mooy tax ñu nommé ki nga xam ne moom mooy Pape Dieng. Pape Dieng nag, ñi ko xam ne nañu yàgg na loolu ci Sénélec, ba faf sax dafa mujjoon ba mu fa jugee créer benn société ñu tuddee ko Société industrielle de matériel électrique, Simlec. Moo tax ñu ci bëri boo waxee ñu ne moom yàgg na ci mbir yi. Moom Pape Dieng nag, benn client dongal am ci société boobu mu di Sénélec. 90% chiffre d'affaires am yépp waa Sénélec ñoo koy jënd, xanaa benn réew bi nga xam ne moom moo nekk ci sous région bi di Mali. Moom Simlec nag moom mooy fournir ki nga xam ne moom mooy Sénélec ay compteur, te benn avis te benn appel d'offre du ci am. Mu nekk nag le plus gros client de Simlec, ñoom waa Sénélec, ba pare doon actionnaire ci société Simlec boobu à hauteur de 34%. Mu di loo xam ne ñoom employés yi jàpp nañu ne ab conflit d'intérêt daf ci am. Simlec di société boo xam ne ñi ngi ko créé ci atum 2003, muy defar ay compteur électrique ak ay accessoires yoo xam ne day permettre réseau Sénélec jaar ci yoon. Moom DG Simlec bi di Pape Dieng nag, ñi ci bëri nee nañu li tax ñu tabb ko ci boppu Sénélec mooy moom dafa quitté woon ci veille élection yi parti bi nga xam ne moom mooy Parti socialiste, dem ci APR jàppale Macky Sall mu gagné communauté rurale ba mu dëkk. Ba tax ni moom DG Sénélec bañ ko def ab cadeau boo xam ne da koo mérité dong la. Wante nag ñi ci bëri nee nañu boo xoolee conclusion audit yi nga xam ne defoon nañ ko ci cadre plan Takkal, moom Pape Dieng dañ ko épinglé woon ci compteur yu bon yam daan jox waa Sénélec. Mu di pas de responsabilité boo xam ne moom Simlec amoon na ko ci situation déficitaire bu Sénélec am. Imam Guédiawaye sax ñi ngi doon ñaxtu benn jamono di wax ni compteur yi nga xam ne Pape Dieng moom lay jox waa Sénélec dara baaxu ci, ndax boo seetee moom mooy tax facture askan wi di gën a yokk.
Ñu waxtaanee wàllu suuf ak yorin week yamale gi ci ngir rek indi ak dal loole. Kilifa yu bees yi noonu lañu ko gisee. Directeur urbanisme ak wàllu architecture jàpp na ni daal ngir faj mbënd mi faaw ñu jaaree foofe, mooy fexe ba restructurer gox yi banlieue Ndakaaru. Oumar Sow lay wuyoo, dañu koy déglu ak Aminata Mbaxe Sow ak Mar Dieng.
Ci Ndakaaru, gox yi fi gën a am problème ci li ñuy wax mal urbanisation Mooy goxu banlieue bi, Pikine, Guédiawaye, jëm ba ab côté Kër Massar ba côté Rufisque, foofu la ñu gën a seetlu problème yooyu. Boo gisee atelier wu forum urbain national bi tey di wax ni est-ce que du restructuration ak régularisation foncière mooy régler problème mu habitat non planifié. Et loolu boo gisee ñu di ci waxtaan tey, parce que moom mooy solution durable pour régler problème mu inondation yi.
Oumar Sow, directeur urbanisme, yore wàllu li nga xamante ni mooy architecture. Ñu waxtaane leneen ñeel cité Aline Sitoé Diatta, soxna ya fa yëngoo Claudel, étudiante ya ñu bari dal di wunu xëyee foofee tey ci restaurant ya seenunu fa ñu bari ci ñoom, ndax ñenn ñi gëmoon ni roplaan dina fa daanu ni ko lenn ci ceet laam-laamee. Étudiant yenn yi nag ñaawlu seen naatangoo yi nanu doxale, ndax jàppoon nañu ne kuy jàng xereñ ca am xalaat genn gi ak xalaatin xëy na yu ni mel ne ceet ak yeneen doo ko gëm. Lu ci mën di am daal, am na ca ñoo xam ni sekkee na ki njaween tey jii xewlu nañu ndax restaurant ya bariwuli nit. Ab gëstukat bu Daniel waxtaanal ci gëstoom jàpp ne li waral li lépp mooy ngëm-ngëm li ci wàllu caada Sénégal, waaye média gu ëpp gi restaurant yi. Kon la Daniel di doore reportage am ak yéen mbokk yi.
Restaurant bi fii ci résidence Aline Sitoé Diatta mu université Cheikh Anta Diop, midi dafa daan fekk mu fees ak nit. Bañ fi jaaree nag, la fa woon ci mbooloo takkuwuloon lool. Waa restaurant bi di ko firndeel.
Effectivement, nit ñi gën a wàññeeku par rapport à hier, parce que actuellement nous sommes à midi, presque à midi moins 10, uniquement benn porte mooy fonctionner. Waaye par rapport à hier, hier on avait ouvert les deux portes quoi.
Ak lu xibaaru seetkat bi di law ci bërëb bi, terewul étudiants yi teew si fii ci université bi. Ñenn ci ndaw yañ fa fekk bëgguñoo gëm waxu seetkat bi.
Sénégalais yi lu leen dal, ñoom dañoo gëm Yàlla waaye wóoluwuñu ko. Fii kenn mënul gis avenir lu dul Yàlla. Yàlla rek moo mën a wax fii sa avenir.
Je pense croyance la rek, kenn ku nekk ak niveau bi nga ci am. Man personnellement, man du ma ko def. Personnellement du ma ko def parce que dama toog di xaar daal, parce que su xoolee naufrage fi am ak drame yi ñuy yàq yëpp, du loo xam ne dañ koy préparer à l'avance, mais dafa doon loo xam ne day ñëw dal ci kaw askan wi. Su dalee ci kaw askan wi, bon, mbetteel lay doon. Donc je pense que drame aussi suy ñëw, nañ ko wékk ci kaw Yàlla rek, mais pas ay gisaane yoo.
Gëstukat bi ñu taataan ay kàddoom foog na ne li dëggal xibaaru avion bi du leneen lu dul li sénégalais yi gëm xërëm. Journaliste yi itam kenn demul ñu des.
Dëkk bi léegi, de plus en plus nit ñi yi ñuy gëm du affaire yu sensé, ay affaire yu xërëm la ñu gëm, ay affaire ay gisaane, te lu ñu wax rek pour ñoom dëgg la daal, du ñu sax jéem a analyser dara. Yi si gën a bari nag, journalistes yi quand même ñoom ñooy tax affaire bi yokku, parce que ñoo koy génne si journaux yi, te nit ñi lu ñu dégg si journal wala ñu dégg ko si rajo dañuy wax ni dëgg la, parce que noonu la nit ñi doxee daal.
Étudiants yi ñu fekk tey ca université Cheikh Anta Diop, tiitaange feeñul ci seen kanam. Avion bi di doon romb sax ci kaw faculté médecine taxu leen a tiit.
Daniel Diouf ñu koy gërëm. Waxtaane wàllu kaaraange doomu aadama yi, ay gëstukat yu mag ci Afrique seqoon ci ndaje ña ko sumb. Ndaje moome Institut études sécurité centre africain bi yëngu ci wàllu formation pour la paix et le développement ñoo dugg daal di sos kuréel googe yëngu ci wàllu kaaraange. Lanu ci jublu mooy fexe ba amal ay bërëb bi wecc konte ngir gàttandu kar yenn ci conflit réeróo yi faral di am Afrique. Bokk na ci li leen gën a yitteel tolluwaay la ca Mali. Fatou Kiné Dem, Ibou Cissé.
Seen lim toll na ci 20 ak lu ko ëpp ci ay gëstukat yu daaray kawe ñuy xalaat ci jafe-jafe ak jéye yi nga xamante ne mooy dal jamono yi ci kaw réewi Afrique yi. La ñu waxtaanee tey jile bokk na ci kaaraangeeg doomu aadama ci biir Sahel.
Xel yëpp dafay dem ci li nga xam moo xew ci sous-région bi, dem fu mel ni Mali ak ci nord Mali bi. Waaye du loolu rek moo tax atelier bi jóg, dañ ko yaatal ci yenn xeetu insécurité, ñàkk kaaraange yi nga xam laal na wàllum xiif, wàllu trafic d'armes, wàllu trafic de drogue et cetera. Mais tamit kenn mënu ko nëbb ni tey li nga xam moo xew ci nord Mali bi te ku ne kenn mënul taxaw ni tey jomb na mu xew feneen.
Réew yi fare Afrique sowu jant, li ñu nemmee ko moo di ne jafe-jafe yu bari dina di dal seen kaw. Loolee li ko waral bari lool.
Doomu aadama fépp fu mu mën a nekk ci àdduna war na lekk ba suur, bu feebaree war na faju, bu waree jàng war na jàng, war na am jàmm joo tax ne ni xelam day dal. Africain yi gis nañu lépp problème la pour ñoom, ndax seen àdduna dañu ñëw fekk leen fi ñu nekk, ñu coloniser leen, seen vie lu bari désorganisé wu ci, yàqu ci, ba maîtriser tuñu trop trop seen destin, seen nekkin.
Jafe-jafe yi tax na tey ba Afrique nekk ci guuta gu rëy. Gëstukat yi gis ni war nañoo samp ay penc yoo xamante ne dina boole ay boromi xam-xam ñuy xalaat ci pexe yu ñuy def nag ngir Afrique génn ci jafe-jafe yi.
Xam nga lii xew Mali tey, su fekkoonte ni xalaatoon nañ ko bu yàgg, am ay solution, dana nekk loo xam ne nii xaj na du demee nii.
Naka noonu sàkku nañu ci kuréel gii di CEDEAO mu dëgëral tànkam ci jafe-jafe yi nga xamante ne Afrique mi ngi koy jànkonteel, rawatina ak xëccoog nguur gi nga xamante ne tey lu jik njaak mooy njaak.
Jëwriñ ji nu dénk wàllu décentralisation, collectivité locale, Cheikh Bamba Dièye, la ko gënal mooy jiital waxtaan ci sancuk délégation spéciale yi ngir rek moytu yenn ak réero yi. Loole mu ngi ko xamle ci lël bu ñu doon amal tey jagleel ko wàllu décentralisation. Ci weneen wàll it waxtaanee nañu fa décentralisation gi ci boppam ak fa mu sooxee fenn fi. Aminata Mbaxi Sow Maax Dieng.
Nguur gu bees bi daa jëloon dogal ngir amal ay délégation spéciale yu bees, waaye loolu daa mel ni ba tey antoogul. Ki jiite ministère de la décentralisation et des collectivités locales di woo ñi mu concerné ñu waxtaan ngir déggoo.
Gis nga Bambilor ak Tivaouane Peulh ak Mbaan ak feneen yëpp a si yam, ndax gis nga booy gérer doomu aadama yi, doo précipité wu, doo def lu loo xamee ni da ngay tëñëx tëñëx yi dem. Lépp lu may def man dama koy samp ci temps, dama koy diisoo ak nit ñi di waxtaan, ndax defuma lenn ngir sama bopp. Au contraire, damay def ngir Bambilor mën a ñoŋ, damay def ngir Tivaouane Peulh, ngir Mbaan, ngir feneen fu nekk nit ña fa nekk yëg seen bopp si la ñu bokk.
Jafe-jafe yi jëm ci wàllu décentralisation tamit waxtaanee nañ ko, li ci mel ni koppar gi ndaw gi ñuy jox ñii di élus locaux yi.
Yaakaar ci wàllu loi bi, xëy na am na fànn yoo xam ne dinañ war a def ay amélioration ci wàllu compétence yi ñu joxe. Am na neuf compétences yoo xam ne joxe nañ ko. Est-ce que collectivité yi approprié nañ ko? Est-ce que ñu ngi koy doxal ni mu waree? Xëy na am na ay propositions yu ñu war a def pour améliorer. Ci wàllu koom-koom, joxe nañ ay compétences, waaye xam nañ ne koom-koom bi nga xam ne mooy tax bu ñu doxal compétences yooyu joxe guñu ko.
Xalaat yi ñu jëlee ci waxtaan boobu nag dañ ko tënk, loolu lépp nag ngir ut ay matuwaay yi ñu war a jël ngir ñi nekk ci collectivité locale yi mën a def seen liggéey ni mu gënee.
Nekkoon am ndaje ñeel wàllu décentralisation ci njiital jëwriñ ji ñu ko dénk Cheikh Bamba Dièye. Naatangoom yore wàllu tourisme ak caada Youssou Ndour xamle dogal yu Sénégal jël ngir sawe mbind mu sell ma, téere yu Tombouctou. Naka noonu it moom jëwriñ ji Youssou Ndour dellu yëgle ay matuwaay yu du jël ngir parc Niokolo-Koba ak yeesal jëm ci parc boobee. Leeral yi Dissa Prera, Birama Sawnera, Yaay Diallo.
Nguurug Sénégal jël na ay matuwaay ngir aar manuscrit ya ca Tombouctou. Kii di ministre de la culture moo ko xamle démb ci ndaje mu doon amal ak jàngalekatu histoire géographie yi.
Président de la République, dès que bi mu yëgee mbiru Mali bi, daf ma wax ne que naa toppatoo lépp loo naa jël matuwaay yi mat yëpp, xool ak suma collègue yi nga xam ne que concerne nañu pour ñu jël disposition yi pour que loolu ñu wane ne que ñun tamit suñu xeex la.
Ndaje ba nag li ko sabab mooy yokk xam-xamu jàngalekat yooyu ci aar lépp lu jëm ci wàllu cosaan ak aada.
Les différentes communications ak les différents sous-groupes yi ñu constitué woon fii may nañu, jox nañu occasion enseignants yi pour ñu gën a développer daal seen xam-xam ci wàllu jàngale patrimoine bi. Gën nañu xam aussi les dangers qui pèsent sur ce patrimoine, ndax dafa bokk ci lu ñuy wax identité. Donc boo perdre sa patrimoine rek, da ngay perdre sa identité.
Enseignants yi daañu mën a li jëm ci aada ak cosaan delloo ko ci xale yi, te xale yi buñ ko jàppee mu dëgër ci seen loxo rek, mun nañ jàpp ni suñu aada ak suñu cosaan mu ngi ci ay loxo yu wóor.
Ci kàddu Youssou Ndour, nguur gi jël na ay dogal ngir gën a suqali lii di parc bu Niokolo-Koba.
Parc bi, incha Allah, du yàgg di ngeen gis ne que dana dellu na mu meloon wala lu ko ëpp, parce que parc yi gën a am solo ci Afrique ci la bokk.
Aar manuscrit yu ci Tombouctou, aar centre culturel urbain yi ak parc ba ca Niokolo-Koba mooy ñetti mbir yoo xam ne moom la ndaje bi fas démb bi muy jeex.
Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak taxawu tukkee ci waa USAID jëm ci nguur ak Sénégal, banqaas bi ñu dénk wàllu santé, 5 milliards ngir gënal paj mi, yorin wi ñeel askanu Sénégal di taxawu USAID. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, soxna Awa Marie Coll Seck, rafetlu lu ni mel. Dañu koy teewlu ay kàddoom ak Faty Dieng ak Alioune Diagne.
Li ñu fi indi nag mooy xaalis boo xam ne ëpp na 5 milliards francs CFA, boo xam ni dañ ko jox ministère de la santé, jox ko itam ay organisation yu ñuy mën a dimbali ngir ñu mën a wax ci waxu Wër gu yaram, wax ko ci wax boo xam ne dañuy fexe ba nga xam ne nit ñi dégg bu baax, nit ñi ñu mën leen informer, ñu mën a dem ba xam ne lii moo baax, lii moo baaxul ci mbirum wër gu yaram, daal di changer nag liñ doon defee daal. Ndax xam naa ne yu bari nit ñi dañ koy def ndax xamuñu. Léegi nag bés bu ñu xamee, bés bu ñu leen waxee wax bu leer, wax ko itam ci kàllaama boo xam ne xam nañ ko, seet itam seen yi ñuy gëm boole ko si, xam naa ne loolu dina nekk loo xam ne dina changer lu bari.
Professeur Awa Marie Coll Seck ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Dañuy waxtaane bitim réew, réewum Mali. Barka Ba, ndawal TFM ca moomum réew, àndoon ak Pape Khali Ndiaye, waxtaan dox diggam ak Boubacar Boré. Moom nag moo jiite mouvement bu ñu duppee doomi Mali yére wolonto, noone lañu koy tekkee wolof gi, doomu akkan gu Mali. Moom nag Boubacar Boré moomee dañ ko tuumaloon ak conge jëm ci président Dioncounda Traoré, jàppoon ko diir ci kaso bi. Ginnaaw si lañu ko bàyyi bu ñu amulee benn firnde ci moom. Barka Ba.
Ngóor si ngeen di seen moo ngi doog a génn kaso, di wuyoo ci turu Boubacar Boré. Dañu ko tuumal ne moo sooke congu gi naroon faat président transition bu Mali, Dioncounda Traoré. Waaye njiitu Yere Woloton dàkk na tuuma jooju ba mu set wecc.
J'ai été arrêté que j'étais source.
Jàppoon nañu ma fi ñu ne damay yee fitna. Ñu jiiñ ma fi tamit ne dama agressé Dioncounda Traoré. Ba ñu eggee ca palais ba, gis nañ ne kaaraanga gi dafa dellu gannaaw. Ba may yëg coup d'état bi, daf ma fekk ci ab interview. Ba ma laajee militaire bi nekk sama wet, daf ma ne Dioncounda la ñu rey.
Le président a été tué, il y a ceci et cela.
Ci gis-gisu Boubacar Boré, président Dioncounda Traoré mënul faj jafe-jafe yu Mali di jànkonteel.
Dioncounda Traoré nekkoon na fi ministre de la Défense, nekkoon na fi tam lu yàgg ci Assemblée nationale. Kon waroon naa mën a def dara pour Maliens yi. Même coup d'état gi mënoon na kaa moytu. Boo xoolee sax, moom mooy ki njëkk a wax affaire coup d'état. Naxoon na fi ne Mali mënut a ñàkk am coup d'état ci situation bi ñu toll. Loolu sax la mujjee woon a wax balaa coup d'état bi di am. Tey gi nag Dioncounda mi mu ngi mel ni rek moom mooy profité ci coup d'état boobu pour mën a toog ci nguur gi. Deful dara ci li mu nekk ci nguur gi yépp pour Maliens yi. Du moom moo mën a génne Mali ci situation bi mu ne.
L'homme de la situation.
Ak rëbëjooj ji xew Mali, seetlu nañu ne ay kàddu yu ñagas ñoo ngi wéy di jib, mën indi fitna ci réew bi ñu xamee woon réewum jàmm.
Jërëjëf. Dañuy des ak Mali ak procureur Cour pénale internationale bi sàkku examen préliminaire ak njàngat laata ñuy ubbi enquête, ni ko kilifa Mali yi sàkko ñeel rebelle yi Touareg wala fippuy islamiste di Ansar Dine ci bët gànnaaru Mali ak ñaawteef yenu fay def. Waa Mali seeni kilifa sàkk woon kon Cour pénale internationale am ak toppee jëmee ci ñoom. Nelson Mandela tey ji lay féete anniversaire am 94 at. Àddina yëpp rafetlu ko. Lu toll ci ay ndaw nag 12 million ci àddina, Afrique du Sud taxaw delloo ko njukkal. Askan wi ku ca ne jëf ji baax ja ngay def di ci rek wane ni nga xamante ne noonu la dëppee dëppoog bëgg-bëggam moom Nelson Mandela, ndax politique am loolu rek la junjoon, nit ki, askan wi ak nekkinam. Ibrahima Kane.
Happy birthday, dear Madiba. Happy birthday to you. We love you.
Fête ba mu nga tàmbali ca 8 heures ci école yi nekk Afrique du Sud yépp. Lu toll ci 12 millions ndaw doon way joyeux anniversaire. Askanu Afrique du Sud yépp kon taxaw ngir fête 94e anniversaire u Nelson Mandela. 18 juillet nekk bés bi ñu jagleel Nelson Mandela. ONU reconnaître ko lu war a toll ci 3 at, mu nekk nag benn appel mondial. Ci loolu ñuy woo bépp doomu Afrique du Sud ak képp koo xam ne soxal na la nga jagleel benn waxtu ak juróom-ñaari simili di dimbale nag doomu aadama yi, comme ni Nelson Mandela doon amalee xeexam jëmal ko ci apartheid. Nekkoon njiitu réewu Afrique du Sud 1994 ba 1999, gannaaw 27 at kaso ci régime apartheid, Nelson Mandela mu ngi génn ci politique ci atum 2004. Jamono yi ñu toll gis ko jafe na lool ndaxte wérgu yaramam mayatu ko ko. Ba muy mujjee génn ci public nag yàgg na, finalu Coupe du monde bi la woon ca Johannesburg, 13 ci weeru juillet ci atum 2010.
Ñu egsi ak yéen ci wàllu sport, dalal Ibou Diouf. Bisimilah Ibou.
Jërëjëf El Hadji Assane, dañu koy doore rek lu aju ci Jeux olympiques 2012 yi war a am fële ca Londres ca Angleterre. Kii di Hortense Diédhiou di champion d'Afrique bu judo nag moo war a yor raaya bu délégation bu Sénégal. Mu doon rek ki gën a fës ci athlète yi ñu tànnoon rek ngir ñu mën a yor raaya boobu. Mu bokk itam ci ñi gën a am chance ngir am médaille ci Jeux olympiques yooyu. Ci fàttali nag, kii di njiitu réew mi dina jebal raaya bi alxames bi ju ñëw fële ca Palais de la République. Dañu desandi rek ci Jeux olympiques yooyu, wax ne mu ngi wéy di équipe nationale bu Sénégal nag mu ngi wéy di wane rek xar kanam bu rafet. Gone Aliou Cissé ak Karim Sega Diouf nag, gannaaw ba ñu daanee équipe bii di Espagne 2 bal ci 0, ñu ngi wéyal seen waajandiku rek. Tase nañu ba démb sax ak équipe Suisse bale fa sa dëkkam, daan ko 1 bal rek ci 1 ci dara. Moussa Konaté sax moo dugal bal bi gannaaw ba ñu footballé rek 5 minute. Juróom ci fan yi di ñëw nag dinañ amalaat beneen ndaje, amal ko rek ak équipe bi di Corée du Sud. Ñu wax rek ci organisation Coupe d'Afrique 2019. Réew Sénégal amoon yéene rek organiser ko ak waa Gambie. Naka noonu nag réew Yaya Jammeh nañu rafetlu xalaat bi ni mel, donte sax kii di seen ministre des Sports Aliou Diamé xamle na ne boobu tey nag jotaguñu benn bataaxal buy xamle ne yéene équipe réew Sénégal laay wax sax ngir ñu mën a amal loo rek. Ci loolu dañ koy déglu rek ci micro ki nga xamante ne mooy Pape Abdoulaye Der.
Seen proposal bi lu nga ñu wax fii léegi nii about Gambie ak Sénégal boole def African Cup Africa bi, Coupe d'Afrique bi, ma ne xalaat bu baax la. Luñ mun a def mooy ne waxtaan bi, discussion bi, mun nañ ko continuer. Seen suma naataango bi in Sénégal, the Minister of Sports, dama ko déggal si kayit yi gars yi ko wax, dégg naa nañ ko wax fii moom suñu munee officially. Waaw, correct. Soo leen ko waxee loolu, ñun we have nañ ko xool, nañ ko seet, nañu binda xalaat lu mu xam, lu mu am, nañu ko wax, and then we said how we can share ideas on it. So boobu xalaat bu baax la, boobu xalaat bu baax la. And I think lu ma doon wax tamit mooy ne yéen seen little efforts yu ngeen di def nii, boobu mun naa lead into that, ah, mun naa lead, mun naa jur loolu. Exactly, mun naa jur loolu. So wax leen ma ko loolu.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der. Dañuy wéyandi rek ci football, wax ci tournoi bu international kii nga xamante ne Ibrahima Touré di international sénégalais moo ko doon amal fële ca Thiès. Gannaaw loolu nag, équipe bi di Kawsara moo daan ci tiro bi équipe foyer des jeunes bu Médina ci tiro bi. Naka noonu nag ki nga xamante ne mooy Ibrahima Touré rek amal na fa, baaxee na équipe yi bokkoon ci tournoi bi yëpp ay mayo. Loolee ngir delloo njukkal rek équipe yëpp yu mu jaar, gën leen firndeel ne moom mu ngi taxaw rek ngir jàppale leen ñu gën a wone seen xarañ ci wàllu football. Dañu déglu ñu amaloon tournoi bi la ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe ñoo ci bokk pour le moment mooy équipe yi nga xam ni mooy zone bi mu dëkk, ñi ko gën a jege. Quatre équipe bu nawetaan yooyu ko gën a jege mooy équipe am ak yeneen équipe yi nga xam ni jege nañ ñu, mooy quatre équipes yi ñu gën a jege. Ñu def ko tournoi quatre grands. Léegi nag dañu bëgg incha Allah fii ak déwén ñu mën ko yaatal ba ñëpp xaj ci daal. Ibrahima à peu près jox nañu à peu près 2 millions, puisque tamit organisation bi yombul woon, mais tamit comme première édition la, dama ni ko woon sax jaru ko, lu mu loo ñu jox lu mu gën a ndaw moo gën, puisque lu ndaw la ñu bëgg a def comme ça muy màgg. Mais gis nga ni mu toll nii, vraiment Yàlla def na vraiment affaire bi ñun seen li ñu séntu woon vraiment du woon lii. Fierté ak mbégte bu rëy, ndax dafa neex nit jël doomam dénk la ko nga ànd ak moom ba mu réussir.
Léegi nag El Hadji Assane, ngir jeexal rek dañuy wax ci li nga xamante ne mooy transfert yi. Léegi nag mën nañ ne sax leer na kii di Zlatan Ibrahimovic di doomu Suède bi doon football rek fële ca Milan AC. Léegi nag firndeel nañ ne dina dem fële ca Paris Saint-Germain ci réew France ngir football fa. Moom nag xaatim na contrat bu 3 fan ci lu toll rek ci 20 millions d'euros, muy ñaareelu contrat bi gën a rëy rek foofe ca réew France. Ñu jeexale ko nag itam ak mouvement du Kader Mangane bi. Moom nag day dem fële ca Arabie Saoudite, foofe ci benn club bu ñuy wax Al Hilal. Lu ñu fàttali rek ne Kader Mangane mu ngi woon contrat ak équipe bu ren fële ca France.
Di fàttale ni itam Kader Mangane nekkoon na fi capitaine équipe nationale, El Hadji Assane.
Jokko njol Ibrahima.
Jokko njal.
Jërëjëf Ibrahima Diouf la woon mbokk yi ak ñun ci wàllu sport, moo tëj xibaar yeeg Télévision Futurs Médias. Yeneen i xibaar 20h, Khalifa Diakhaté. Ëllëg ngeen ànd incha Allah ak Papa Ngagne Ndiaye. Ñu fanaan jàmm.